Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man walah. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sunu xutba tey, comme niñ ko tàmbalee woon keroog, doon wax ci jàkka ni mu nekkee di jàngu bis bu nekk ci jullit ñi. Jàkka jàngu la ci bis bu nekk, jàngu la boo xam ne day ànd ak jëf. Jullit bi di fi jàngee lépp lu aju ci diinaam, te suñ waxee diinaam mu yóbbaale àddunaam. Solo soosu mu am moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam, gannaaw bu mu gàddaayee, lim njëkk a yittewoo mooy tabax jàkka ci Quba, masjid boobu ñu tuddee masjidu Quba ci Banu Amr ibn Awf. Ndiir sam fa romb sax fa 3 fan, altine, talaata, àllarba, alxames, 4 fan boobu ci la tabax jàkk jooju ñuy tuddee masjidu Quba. Jullit ñépp àndoon ak moom ca tabax ba. Sax na ne bala moo yittewoo tabax këram, lam njëkk a def mooy tabax jàkk ja. Loolu nekk luy dëggal ne suñ baay Aadama biñ koy wàccee ci kaw suuf, fekk nañu waajal ko jàkk ba noppi. Bi mu ñëwee door a toppatoo këru boppam, comme ni ko Alquran jàngale ci inna awwala baytin wudia linnaas lalladi bi Bakka. Jàkka dafa taxaw taxawaayu xol ci umma bi, ni xol mënta ñàkkee ci yaram, nga xam ne mooy séddale deret ji ci biir yaram bi yépp, yaram door faa mën a dund. Noonu la jàkka mel ci umma bi yépp. Jàkka moo ñuy indil dund boo xam ne dañ koy tabax ci kaw mbokkoo, société bi yépp xam ne benn lañu. Bu ñu xasee daje ci jàkka, xamatuñu kii mooy kële, kële mooy kii. Looy gis sàppe soo xam ne gune ci pegg mag, mag ci pegg gune. Kenn ku nekk am na sañ-sañu placé foofu fekk sàppe sa yem. Bu dee gune mu dend ak mag, bu dee mag it fekk gune yem fa, moom lay dendal. Xàmmeewuñu fa kii mooy diw sàngam mi jiite nangam, wala kële mooy diw sàngam mi jiite. Ñépp a yemoon ci biir jàkk. Kon jàkka looloo ko tax a jóg, tabax société boo xam ne ñéppay mbokkoo waaye ñéppay yem. Li ñu seetlu nag ci jàkka mooy rôle bu rëy boobu nga xam ne moom la war a tabax, joué ko ci biir dundu jullit ñi. Dafa mel ni am na ay loxo yu taxaw fàddul ko, bi maanaa am na ay loxo yu taxaw lafañal ko ba mënatu la joué rôle boobu nga xam ne moo ko taxoon a jóg. Loolu nag ñépp ci war a bàyyi xel, umma bi yépp, waaye rawatina yilimaan yi. Jàkk dafa am lu ko tax a jóg. La ci ëpp solo mooy tabax ci biir xol yi màggaayu Borom bi tabaraka wa taala, ba ñu yëg ne màggaay googu tiim na geneen màggaay bu dul moom. Bu boobaa loolu dana may xol yooyu ñu mën a placer Borom bi ci kaw keneen ku dul moom. Loolu bokk na ci li tax a jóg jàkk. Jëmbat fa itam yëg màggaayu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci biir jàmm bi, ba loolu def ci biir ñiy julli si ci jàkka ji, ñu mën a jël jëmmu ju màgg jooju sallallahu alayhi wa sallam teg ko fa ko suñ Borom teg, bi maanaa mu faree kaw jaam ñi ñëpp, waaye itam jël njàngalem mu tiim sëpp mboolem xeeti njàngale yi, jiite njàngale yi yépp. Loolu bokk na ci li tax a jóg jàkk. Rôle bu rëy boobu nag nga xam ne moo tax a jóg jàkka, saa yu ko jàkka defee, ñooñu di fa julli daañu am saasu mucc, gore ci mbooleem ay tënk yoo xam ne tënki ceddo la. Lépp lu daan tënk ab ceddo moom dootul leen tënk. Bi maanaa dañuy mujj tënku ci seen Borom, Njubum borom bi tabaraka wa taala, tënku ci seenub yonentu sallallahu alayhi wa sallam ak um njàngale. Ñaar ñooñu nag, ku tënku ci ñoom gore ci keneen. Ku tënk sa bopp ci sa borom, tënk sa bopp ci sa yonentu sallallahu alayhi wa sallam, tënk sa bopp ci ñaari njàngale yooyu nga xam ne moom lañ jëlee ci borom bi tabaraka wa taala ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam, dañuy wax ne kooku mooy ki mën a gore ci jaamu keneen ku dul borom bi tabaraka wa taala. Kon jàkka warta doon barab boo xam ne dañ fay pikiiree xel yi buy nelaw, bi maanaa warta doon foo xam ne dañ fay nasaxalee, di fa lafañalee xel yee xol yi, waaye dañ leen faa war a leeralee, tinkee leen fa, bañ doon jaami borom bi képp tabaraka wa taala, bañ faa jaamu keneen mbaa di fa yëkkati keneen mbaa turu keneen mbaa leneen. Jàkka du barab bu yëkkatee kenn mbaa lenn. Barab bii daal, comme ni ko suñ borom waxee rek la: wa anna al masajida lillah fala tad'u maa Allahi ahada. Beneen laay bi itam ñëw ne: fii buyutin azina Allahu an turfaa wa yuzkara fiha ismuhu. Ay néeg la yoo xam ne suñ borom moo joxe ndigal ci ne nañ ko tabax, waaye nañ fa yëkkati aw turam mu tiim turu keneen mbaa leneen lu mu mën a doon, ñey julli jëlee fa bagage boobu. Pour loolu mën a am nag, faaw ñu am yilimaan yoo xam ne ñoo koy jëmmal, ndax yilimaan nekkul fonction bu tuuti. Bu fekkonte ne yilimaan jox nañ ko gëdd biñ ko war a jox, dañ koy xoolee comme koo xam ne dafa wuutu umma bi yépp, ci sottalal umma bi la leen tax a jóg. Ah, loola lan la? Xilaafatu nubuwa, fexe ba li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon comme njàngale, ñëpp tënku ca. Buñ ne ñëpp tënku ca nag, bàyyiwul ma Sàmba, bàyyiwul ma Demba, bi maanaam bàyyiwul baadoola, bàyyiwul buur. Tur yooyu ñun ñoo ko am, waaye fa Yàlla jaam képp la. Fa kanam Yàlla moom jaam rek a fa ne. Ak koo mën a doon ak tur wuñ la mën a jox, fa kanam Yàlla ab jaam nga fa, yaag jaam ñaa fa yam, jaamoo la war, tënkoo la war, toppa la war. Kon loolu moo tax a jóg jàkka, moo tax a jóg imaam. Ndax imaama, boo demee ci kilifa gu mel ni Almawardi rahimahullahu tabaraka wa taala, day wax ne al imamatu mawduatun li xilaafati nubuwati fi xirasati diini wa siyasati dunia bi. Ilimaan yi, loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax ne seen fonction looloo ko tax a jóg. Seen fonction mooy lan? Jël li yonent bi indi woon sallallahu alayhi wa sallama muy tënkuwaayu ñëpp, buur ba ak ñay topp ci kaw. Jël nubuwa googu wëttoo ko diina ji, maanaam jël imaama googu, ngeen baal ma, jël imaama googu wëttoo ko diina ji, waaye itam jël àdduna ak boppam politiser ko ci njub moomu yilimaan ji di jàngale. Loolu moo tax a jóg yilimaan. Kon du lu tuuti. Ñu tënkaat ko ci ne yow yilimaan, sa fonction bi la tax a jóg, bi ñu la gàcc, mooy li la fi yonent bi indil sallallahu alayhi wa sallam, bàyyil la ko fi, yaag ñi topp ci sa gannaaw, mu bàyyil leen ko fi comme ndono. Sa mission mooy liggéey pour loolu di diina, ñu mën koo jël wëttoo ko àdduna, doxalee ko àdduna, defaree ko àdduna. Bu boobaa loolu mooy wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci umma bi. Ilimaan su taxawee taxawaay bu mel noonu rek, yonent bi la wuutu ci umma bi. Moo tax ku mel ni Ibnul Juwayni, imaamul xaramayn rahimahullah tabaraka wa taala, dafay wax ne al imamatu riyasatun tamma. Taarif bu gàtt la: riyasatun tamma wa zaamatun tataallaqu bil xaasati wal amma fi muhimmaati diini wa dunia. Mën na yemale ko xutba bi. Mu ne kilimaan Ak kilimaan, yow yilimaan bi, sa kilimaan ak njiit la goo xam ne ci àdduna amul limite, bi maanaa amut fu ñu koy yemloo naan ko fii la, du fii, dafa matale sëkk. Dafay aju ca ña jiite ak ña jiite, ñëpp lay boole yilif. Kon mbokk yi, loolu moo tax a jóg ak kilimaan. Kon suñ la ko gàccee, gàcc nañ la ko war a taxawee addunay doomu aadama yi ak seen diina. Ñii di taarif kilimaan dëgg-dëgg, ñii ñoo xam diina. Bu boobaa yilimaan ji nga xam ne waxoon mas nañ ko fee wax ci benn xutba, dafa am ñu ñëw ne ko: yow nag sa mbir fii la yem ci biir jàkka ji, tëj ko fi. Boo génnee li ci biti jàkka ji wër ko, sa yoon newu ca. Yilimaan bu xamee ne kilimaanam lii la laaj, dootul nangul ñooñu, du leen mën a nangul, ndax bu leen nangulee bañal borom bi tabaraka wa taala, te bu nangulee bañ borom bi it kat bañal leen. Wax ñu gàtt la, loolu mooy sunu xutba tey. Wax bii nag ñu waxaat ko ne yow kilimaan, sa kilimaan dafa matale ci jël àdduna politiser ko diina, maanaam doxalee ko diina, loolu la tax a jóg. Kon bul nangu ñu gaw la ak gaw sa mission ci biir jàkka ji, tëj ko fi. La ñu biti jàkka ja ñu génnee ci sa kàddu ne yoonam nekkatu ca. Su boobaa lañ ne boo nangulee ka la bëgg a tëj ca biir jàkka ja, yàgg sa mission, bañal sa borom. Ah, boo bëggee nangul sa borom it, bañal ñii. Léegi nag seetal koy nangul ak koy bañal. En tant que imam boo xam ne da ngaa wuutu jëmm ju màggee noonu di Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci xeet bi yépp. Incha Allah imam daañ ci gën a continuer waat ci xutba yii di ñëw ak li ci borom xam-xam yi wax. Bu boobaa da ngay gis ne wuute na lool ak li républicains yi di wax ak franc-maçon yeeg lay yi. Yàlla nañu Yàlla may dégg, may ñu topp. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi.